السميع العليم من الشيطان الرجيم كاللاعن في العدوان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. أيها الناظرين والمستمعين، أحييكم بأسمائكم وألقابكم من تحية قول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: فإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، من قول سلام قولا من رب رحيم. وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوكم في الله يسمى Cheikh Oustaz Yacoub Kane Al Mansouri Xambiya, يقدم لكم برنامج يسمى إسلام مع الزمن، نفسرها باللغة العجمية wolof. Macha Allah, mbokk yi tedd ñi dégg te di ñu déglu, gannaaw bu ñu tàmbalee si tur Borom bi subhanahu wa taala, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat cant gi si Borom bi subhanahu wa taala, ñu dellusiwaat ak yéen, ànd ak yéen ci li nga xamante ne ni mooy programme ñu tudd Islam ak Jamono. Balaa ci xuusu bee xóot, tabarakallah, dañuy ñëw ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lu tax ñuy njëkkee ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Borom bi subhanahu wa taala moo ñuy wax ci Alquran al Karim ne: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarjullaha wal yawmal axir. Kon nag tudd gi ñu tuddee seen bopp ne ñu ngi bokk ci ñi gëm Yàlla, moo tax ñuy roy kon ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ko Yàlla dëggal bi jaayi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La ñuy tax ñuy roy ci moom moo doon wax ne: kullu amrin di baalin laa yubda bi bismillah huwa abtar. Moo doon wax ne lépp looy mën di door, lépp looy mën di commencé rek, mbir mu mën di doon, soo ko tàmbalewut ci bismillahi, mbir ma du am, dafay njàdde, mooy du am barke. Ñu bëgg nag programme Islam ak Jamono ci Constant TV bi ñuy commencé ak yéen nii, bëgg mu doon lu doon barke, moo tax ñu koy tàmbalee kon ci bismillahi, ci bismillahi arrahmani arrahim, muy suñ njëlbeenal programme ak waa Constant TV. Tabarakallah, ñu bëgg Yàlla, bëgg rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, bëgg it seen bopp, ndax ku bëggul boppam du bëgg rasulillah, te ku bëgg rasulillah doo bëgg Yàlla. Kon waa Constant TV, tabarakallah, gàcce gaa ma leen. Ma ñëw ci tomb bi. Bëri ni di dégg ñuy firi bismillah rahmaani rahim, waaye nga déggee ko ci beneen firi hin bu bokkut ak man ko doon déggee tey, insha Allah. Li njëkk ci mooy baat bi, ñetti baat, ñetti jumla ñoo fa ne, mooy bismillahi arrahmani arrahimi. Allah gi ànd ak ismu gi mooy bismillah, mooy turu Yàlla. Mooy saal boo ko doon tekki ci olof da nga wax bismillahi, maa ngi tàmbalee sama turi borom si bépp lu mën a ma wax ak bépp lu mën a ma jëf. Tabarakallah, Ci bépp loo na ma wax ak bépp loo na ma jëf rek, yaa ngi koy tàmbalee ci lan? Ci turu Yàlla wi nga xam ne mooy Allah. Mel ni sa xel day dem ci ne waa kan mooy Allah? Allahu moom mooy kan? Alquran ñëw ba tey di la wax kan mooy Allahu. Ndax Allahu ndem ci turam ngay tàmbale, ci turam bi nga xam ne moo tudd Allahu ci ngay tàmbale, war ngaa xam kan mooy Allahu. Te nag xam-xam bi gën a wér pour nga mën a xam Allahu, da ngay delluwaat ci alquranu karim. Xam-xam bi gën a wér pour nga xam Allahu, da ngay dellu si waat ci alquranu karim. Moo tax boo delluwaat ci alquran, mu la wax ne Allahu mi nga bëgg a xam, nga ne ko ah, mu ne laa ilaha illa huwa, amul kenn ku ñuy war a jaamu, jaamu ko di jëriñ, ñàkkaa jaamu ko di lor, illa huwa, lu dul moom kan? Allahu. Amul kenn ku ñuy war a jaamu, jaamu ko di jëriñ, ñàkkaa jaamu ko di lor, ku dul Allahu. Allahu dong mooy ku ñuy jaamu, jaamu ko di jëriñ, wala nga ñàkk koo jaamu, sa ñàkk sa bu ñàkk koo jaamu nga mu nga jëlee ci ak loraange. Ndax lu tax mooy bu la Yàlla yërëmul, la cay tegee mooy ñàkk doon ak njëriñ la. Gis nga ko ba tey mu lay xamal kan mooy Allahu. Mu ne Allahu moom ba tey mooy alxayyu, mooy kiy dund di dundal lépp luy dund. Allahu moo lay dundal lépp luy dund lu ne, Allahu moo koy dundal. Kon sant ci misaal, ala sabili misaal, mu doon luñ doog a door tey, suy dund di dox, programme bay dox, dund booba dox ba muy dox noonu mu ngi dund, la ko dundal mooy Allahu. Ba tey nit ku wala bàyyi ma bi wala ñanaaw li liy dox yépp, Allahu moo leen di dundal. Mooy alxayyu, mooy kon mooy ki dund tey dundal lépp luy dund rek, Allahu moo lay dundal. Pour nga xam kon mooy Allahu. Ba tey alqayyum, waaw, lépp lu fi taxaw Allahu moo ko taxawal. Ndax tey doom ji juddu tey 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 muy nit, muy doomu aadama, doo du taxaw. Amul benn liir buy juddu tey taxaw tey. Kon nag ki ko teetee dundal ko, ki ko dundal moo koy pere, moo koy jox li koy dundal ba keroog bés muy jóg di taxaw. Waaw, nga gis mu jàng fi raam, jàng fi raam, ba mu yàgg nga gis muy jàng taxaw, ba mu yàgg nga gis mu taxaw. Kon mooy alqayyum, mooy kii taxawal, mooy ki taxaw tey taxawal lépp luy taxaw lu ne, moom mooy ki koy taxawal, mooy Allah. Kon moo tax kon ba tey compagnie bu mu mën di doon wala TV bu mu mën di doon, suy taxaw Allahu moo ko taxawal, moo ay qayyum. Ba léegi maa lay xamal kan mooy Allahu. Pour ndax Allahu, pour nga ne Allahu Yàlla, ba tey dañ la war a jox lan mooy Allahu, kan mooy Allahu. Waaw, ñu jox la preuve ju leer ci ne kii mooy Allahu pour nga mën a xam kër kii Allahu. Moo tax ma ne la kon mooy alxayyu, waaye mooy tamit alqayyum. Nga ne waaw, kon lu dund lu ne moom moo ko dundal, lu fi taxaw lu ne moo ko fi taxawal, kanaa loolu kay kon loolu rek la. Mu ne la déedéet, Allahu pour ma xamal la mooy kan, ba tey maa ngi lay xamal Allahu mooy laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Ndax nit dina taxaw, bàyyi ma dina taxaw, fas ak xaram nag yëpp nañ taxaw di dund, waaye bokk koog Yàlla ca dund ga. Yàlla nga sédd leen ci dund gi muy dund, sédd leen ci taxaw gi mu taxaw, sédd leen ci am am gi mu am. Waaye da am na loo xam ne séddut ci kenn, mooy ñàkkaa nelaw ak ñàkkaa gëmmintu. Waaw, loolu mu sédd ko kenn. Moo tax luy dund lu ne da nga gëmmintu, luy dund lu ne, luy taxaw lu ne da nga daanu, waaye moom du daanu. Waaye luy dund lu ne moom tamit da nga gëmmintu, waaye da nga nelaw, waaye moom du gëmmintu, du nelaw, mooy Allah. Loolu la uuteeg mbindeef yi. Waaw, loolu la uuteeg mbindeef yi, tabarakallah. Waaw, Allahu loolu la uuteeg mbindeef yi. Waaw, loolu moo tax mu mën a nekk Allahu. Waaw, moo tax mu mën a nekk rabbu samawati wal ardi. Waaw, loolu moo tax mu mën a nekk rabbu samawati wal ardi. Ndax moom fekkoon daf doon gëmmentu wala muy nelaw, ah kon du baax. Moo tax annabi lay Musa alayhi salaatu wasalaam, tabarakallah, am na xissa bu ñëw ci moom. Moom daal bi mu agsi ba fii mu ne waaw, Yàlla mu ne moom du gëmmentu, du nelaw. Man daal loolu man mënumaa xam, mënumaa understand loolu. Waaw, luy dund te du gëmmentu, Luy dund te du nelaw, te moom mu ne mu ngi dund te ba pare du gëmmentu, du nelaw. Man loolu daal jaaxal na Yàlla, loolu daal nu mu mën a nekkee jaaxal na. Mu ne ko ah Moussa, loolu ngay xel ñaar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ok, demal nga uti ji ay nen, nen comme ni ganaar. Soo jëlee juróomi nen nga teg sa loxo ndeyjoor, nga jël juróomi nen teg sa loxo càmmooñ, nga taxaw foofu noonu, nga tam xaar ma ma ñëw tontu la. Moussa téye nen yi taxaw suba ba ngoon, demul lekk, demul naan, demul wanag, deful yow dara. Moussa nga taxaw ba tey rek, mu fanaane noonu ba mu amee 24 hours rek la nelaw commencé di dugg ci moom, li nga xamante ni mooy gëmmentu. Ba mu gëmmentoo ba ne nii rek ne ni amu daanu toj. Mu ne ko looloo tax ma ne la man du may gëmmentu sa daal di nelaw. Noonu nga mel noonu, gis nga noonu nga gëmmentoo bay nelaw, noonu nga gëmmentoo ba jëm ci nelaw. Su ma ko gëmmentoo woon kon asamaan si toj na ba fekk si leen ci suuf. Waaw, macha Allah, waaw, macha Allah. Kon loolu tax pour nga xam ne dëgg-dëgg nekk Yàlla daal nekk duy gëmmentu waaye du nelaw, te mooy dëgg. Pour nga xam Allahu, moo tax ma ne Allahu bismillahi, Allahu boobu laa la doon xamal ba tey. Allahu moom lahu ñaan na ko ak ñaan ak moomeel maa fi samawati wal ard, li ci kaw suuf yëpp ak fii ma nga fii dafa lay wan li ci biiram la. Moom li ci biir asamaan ak li ci biir suuf, maanaam li ngay gis ci biir suuf yëpp sa bët di ko teg, nga koy teg sa bët, loolu Yàlla ak moom. Bu fekkee mën a dem ba ci asamaan yi asamaan la, nga dugg ci biir asamaan sax la koy gis tamit ci biir asamaan tamit, Allahu moo ko moom. Nii ngay demee nag ci dox dox yooyu, ci xawaatir yooyu ngay dem ba xam ne di ci teg sa bët, ngay dem ba xam ne dëgg dëgg nekk Allah kon moom moo yeyoon nekk rabbu samaawaati wal ardi. Waaw, nga xam ne kon nekkete kon Allahu daal nekk dëgg-dëgg Allahu te mooy Yàlla. Allahu moomu daal moo ko yeyoo pour mu moom asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar ak li seen biir. Tabarakallah, nga continuer tuuti nag. Kon ñu demaat ci Rahmaan bi, ndax ci ñu ngi la doon wax ne dañuy commencé ci bismillah rahmaan rahim, xamal ne lan mooy Allahu. Lu tuuti rek lañ la tibbal ci Allahu nag, waaye nag dañ dem ci Rahmaan ndax time bi xëy na moo ñu ko mayu, ndax tabarakallah. Waaye ñu continuer waat ci Rahmaan yi. Arrahmaan ñu ne la mooy borom bi jox xéewal bépp mbindeef ci àdduna, ki gëm Yàlla, ki weddi Yàlla, daam aadama bi, bàyyi ma bi, loo xalaat luy dund lu ne rek Yàlla moo koy jox xéewal. Moo xam dafay doxee ñaari tànka, moo xam dafay doxee biiram, moo xam dafay doxee ñeenti tànka, moo xam dafay naawe ay mbaggam, ñëpp rek Yàlla laa leen di dundal ci yërmande. Mooy Arrahman. Kon mooy jox xéewal bépp mbindeef ci àdduna, lépp loo xam ne mbind la mu Yàlla bind rek, Yàlla moo lay dundal. Moo tax gàncax yi sax, xataa gàncax yi, waaw.